Ibou Diouf egsi waat na. Ibou Diouf, xibaaru biti réew yi dañ koy door rek benn bateau bu suux fële ca Grande Île ba di Madagascar.
Waaw, foofee nag, soxna Naata, saa yu yow ñu ci am lu ci yees, ndax jamono ji jàpp nañ ne lu toll ci 85 nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Jot nañ nag am ñi ñoo sauvé ñoo xamante ne toll nañ ci 50 21 nit jot nañ leen fa ràññee. Lu toll ci ñetti nit ba jamono ji ñuy wax ak yéen tamit kenn gisu leen ci li nga xamante ne mooy ab bateau bu suux foofee ca Madagascar. Ñu ne nag bateau bi moom dafa feesoon del, ndaxte lu toll ci 138 ñoo ci nekkoon. Ba tax na jamono ji nag kilifa yi ngi saytu rek ngir li ni mel bañ a amati ca diwaan ba. Ñu dem ca réewu Nigéria. Foofe nag am na ab cong bu yees ci dëkk bi ñuy wax Maiduguri. Foofe nag lu toll ci ñeenti nit ñàkk nañ ci seen bakkan démb gannaaw ay roquettes yoo xam ne rek jot nañ ko dóor. Ñu ne nag jihadiste yi ñoo amal li ni mel ci bët saalum réew ma foofe ca Nigéria. Jamono jooje nag mu ngi tombe rek njiitu réew ma di Muhammadu Buhari doon amal ab doxub nemeeku ci réew dëkk ba, ndaxte ñu ne dafa fas yéene rek inauguré foofu ay projet yu mucc ayib. Ci loolu nag ci la njombe li am. Ñu ñëw Côte d'Ivoire, ñëwaat ci li nga xamante ne mooy tukki bu Éric Zemmour di doomu France. Moom nag dafay yóotu li nga xamante ne mooy boppu réew foofe ca France, ba tax mu amoon ab doxub nemmeeku foofee ca Côte d'Ivoire. Bu mu fa yeggee tamit dem na seeti rek militaire yi nga xamante ne ñoo fa nekk. Loole nag am na coow bu ci juddu, ndax dañ ko ne woon rek waa ministère de militaire yi, maanaam ministère des forces armées, dañu sàkk woon ci moom rek mu bañ a fësal li ni mel, bañ ci def benn communiqué. Waaye nag moom deful leneen lu dul amal ko rek ay communiqué ak fi nga xamante ne mooy Twitter. Ba tax na rek kilifa yi jiite l'armée bi moom boo muy rek dinañ ko def persona non grata ci lépp lu jege l'armée bi. Ca Mali nag dañu gis ne rek wérgu yaramu premier ministre ba woon di Boubèye Maïga, te ñu teg ko loxo jamono ji, saa yu xëyee di amee ay jafe-jafe. Ba tax na ay mbokkam ak xaritam ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu bàyyandi ko, ndax dañu gis ne rek atam mayatu ko jamono ji ñu teg ko loxo. Ba tax ñu ngi bëgg rek ñu bàyyi ko, bu ko defee mu mën a dem saytu ji yaramam. Ñu wax ci mbiru Covid 19 ak réew Maroc, dogal bi mu jël. Ñoom nag dañuy gën a guddal li nga xamante ne mooy état d'urgence sanitaire. Li ko waral nag, saa yi ñu yeewoo rek gis ñi nga xam ne ñoo amee doomu jàngoro ji foofu di yokku. Jëloon nañ sax ay dogal lu aju ci fête nouvel an yi, lépp lañ daxandi woon yi nga xamante ne rek xew-xew yi doon am ci restaurant yeeg hôtel yeeg yenn établissement touristique yi yépp la ñu dàkkal. Li nga xamante ne mu aju ci couvre-feu bi tamit ñu ngi koy maintenir. Soxna Naata, ñu jeexale ko Covid 19 ak pilule bi nga xamante ne rek entreprise américaine bi di Merck moo ko fësal. Ñu ne nag jamono ji jox nañ leen dogal ngir ñu mën ko jaay. Dañu gis ne rek am na ay ngëneel lu ci nekk, ko jëfandikoo rek mën a am tànn ci sa wërgu-yaram lu aju ci mbiru coronavirus wala mbas mi nga xamante ne mu ngi wéy di lëmbe ci àdduna wërngël këpp. Soxna Naata, lii lañ dëxañoon façon yéene bokk kook askan wi, ñu jébale lenge yi nga doxal ba ci kanam.
Merci beaucoup Ibou Diouf. On espère que OMS li mu wax, en 2022 on aura une belle surprise, que Covid 19 bi dina fi jógee. Jaajëf. Léegi dañuy dalal Oumy Samb ci météo.